Ziar gars yi, waa El Malick day wax dëgg Yàlla, acte bii mu def nii, maa ngi gis Sénégalais yépp kontaan nañ ci. Maa ngi gis ni Sénégalais yi rafetlu nu ko au niveau des réseaux sociaux yi. Maa ngi gis ñin ñi ñu ngi koy magnifier. Du ma ne sax El Malick kese, mais damay commencer son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution, ak membre gouvernement bépp. Depuis que ñu leen fal ba léegi, acte yi ñuy teg, wax dëgg Yàlla, dal na xel. Lii nag El Malick def nag, man damay wax ni maanaam du dara ci réew, maanaam lu normal la. Dafa fekk ni nag ñun, wax dëgg Yàlla, dafa nekk yoo xam ni lu bees la suñu kanam. Depuis 1960 ba tey doo gis, daa masoo gis ministre yoo xamante ni dañuy poser acte yu mel nii. Moo tax nit ñi dañ ci yéemu, nga gis kontante bi, xam nga changement bi, tu le sens vraiment. Je parle sous contrôle ñi nga xam ne ñoo nekk Europe, mais fii am na yoo xamante ni maanaam du événement quoi. Xam nga Sénégal ngay gis ñu inauguré benn pont boo xam ni 200 mètres la, mais day doon coow ci dëkk bi, doon événement. Mais fii, xam nga, da ngay gis sax dañuy tabax benn métro. Fan yi maa ngi gis ñu defa benn métro, da ngay jekk bi sax, mais métro bi kañ lañ koy tabax? Yëgoo ko, da ngay jekk bi sax ñu muri na ne lii pare na. Fan ngay gis ñuy inauguré pont fii Europe, nga gis membre gouvernement yi ñëw di ko présider, xam nga ñu koy inauguré? Non, loolu amul fii. Moo tax xam nga lii El Malick def nii, nit ñi di ci coow ak yooyu, c'est parce que suñu réew yi, Sénégal wala Afrique, moo toll foofu. Maanaam réew mi moo nekkoon ci benn maanaam bassesse boo xam ni dafa tëdd, maanaam nekk ci benn ñàkk goo xamante ni nit ñi loo def lu ndaw, geste yi day yéem ci doomu aadama yi, maanaam lu bees la seeni bët ak yooyu quoi. Mais nag nii la, wax dëgg Yàlla, xel mi ngi dal. Régime bu bees bi, ba mu ñëwee en place ba léegi, ñu gis ministres yi, DG yi, seen doxalin. Xam nga tey boo gisee ku mel ni Birame Souleye dem Kédougou di xooli or bi, ah Mabouba Diagne, ministre bi nga xam ne moo yor wàllum agriculture, nga gis effort bi muy def ak bëgg bi. El Malick noonu, depuis bu ñu ko falee ba tey, nga gis ni affaire yi am na rigueur. Tu vois que ni ku nekk dafa bëgg prouver, ku nekk dafa bëgg wane résultat. Maanaam su ma la ko doon wax ci lu terre à terre, dafay mel ni ministre yi wala DG yi dañ leen tegal benn trophée ni ku gën a liggéey wala ku gën a wane njàmbaar wala ku gën a def résultat yaa ko moom. Te loolu, wax dëgg Yàlla, xel mu dal la. Man maa leen ko waatal, réew mi dafay jóge fu mu nekkoon dem ci émergent. Xaar leen tuuti, gis nga ay wàññi dund yi ñu naan ay 53 milliards yooyu, dañ ko def rek parce que ñoom ñoo ko digge woon, mais loolu mooy gën a ndaw ci acte boo gaa yi teg nii. Réew mi day changer par force. Macky Sall dañ ni 35 milliards la wàññi woon ba muy soog a toog ci dund bi. Te gis nga commerçant UNACOIS ay génn nañ démentir ni ñoom la woon, ñoo defoon deal pour daaneel Ablaye Wade, mais Macky Sall defu ci un franc. Te fii régime bu bees bi bu Bassirou Diomaye Faye danoo wàññi 53 milliards. Gis naa sax ñu koy xeeb ak yooyu, mais dañu xamul lan la Macky Sall defoon deal bi ak commerçant yi. Gars yi nanu jàppale régime bu bees bi, nan leen accompagner. Dafa teelagum nag, matagul sax 3 mois, mais incha Allah réew mi day soppeeku. Jërëjëf El Malick, di gërëm nag gouvernement bépp ak le premier ministre Ousmane Sonko, gardien de la révolution. Jaajëf.
Joxe hélas.